Non, ku newul ci lislaam kenn du ko ñaanal yërmande. Ku newul ci lislaam doo ko tàmbali nuyu nuyu lislaam. Ñu bàyyi ci xel. Mën nga kaa tàmbali nuyu Jóob, Njaay, Sekk, Ba, Siise, Saaxo, Kulibali, bu la neexee. Loolu moom ci nuyoo aada, du nuyoo lislaam. Comment ça va? Ça va bien. Comment vas-tu? Je vais bien. Loolu bu la neexee wax ko, du nuyoo lislaam. Mais asalaamualeykum, waaleykum salaam, loolu doo ko tàmbali nuyu ku dul julit. Benn, su la nuyoo da nga naan ko waaleykum. Bu la waxee asalaamaaleykum, nga ne ko waaleykum. Beneen bi mooy doo ko ñaanal yërmaande. Yàlla moo wax yonent bi ci surat Tawba: wala tusalli ala ahadin minhum maata abada. Bul ñaanal kenn ci ñoom koo xam ni dafa dee ba faw. Loolu mooy ku newul ci lislaam kenn di ko ñaanal yërmande, parce que yërmande Yàlla, ki nga xam ne mooy julit lañ koy ñaanal. Ah, yàlla na la Yàlla yërëm, yàlla na la Yàlla jéggal. Déedéet, ñoom li ñu leen di ñaanal mooy hadaka Allah, yàlla na la Yàlla jubal. Ñoom njub lañ leen di ñaanal, alhuda, mooy di leen ñaanal yërmande. Kon hadiyu la leen di ñaanal mooy yàlla na leen Yàlla jubal ci lislaam, yàlla na leen Yàlla orienté. Moo tax bu ci nit wax ak yow dara, ne ko yàlla na la Yàlla jubal, boo ko ne mukk yàlla na la Yàlla yërëm, parce que nekkul ci lislaam. Waaw, léegi lan moo développé nit ñi? Tënku ci lislaam dafa tardé nit ñi. Léegi il faut ñu wax ñu léegi lan moo développé nit ñi. Benn, ñaareel bi, dafa tardé nit ñi ci ban côté la, ban domaine la, ci ban domaine la tardé nit ñi? Ndax dafa gis ku nekk ci lislaam, ñi dund ci lislaam ñëpp doon ay pauvre, ci kenn nekku ci ku riche, ñëpp pauvre, wala kenn amu ci connaissance, ñëpp nekk ay nulard. Loolu am na? Ah, amul. Léegi ñi koy wax mooy nit ñi bëgg yomb ak ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg lu ñuy tuddee liberté. Am dañoo bëgg def lu leen neex. Léegi islam ñëw interdire la yenn yi, nga ne non, vraiment islam dafay restreindre liberté yi quoi. Fekk restreindre liberté yi, mais dalay orienté ci lu baax. Xam nga waa ji dafa ñëw ci yonent bi alayhi salaam ne ko damaa bëggoon nga jox ma permission, jigéen bu ma gis rek ma njaaloog moom. Xam kooku dafa feebar, dafa feebar, dañ ko war a faj. Yonent bi alayhi salaam ne ko d'accord, yow léegi bëgg nga ku ko def sa sœur? Mu ne ko ah yii déedéet. Mu ne ko mais ñeneen jigéen ñi ay sœuru jàmbur lañ. Bëgg nga ko def sa yaay? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko mais yeneen jigéen ñi ay yaayu jàmbur lañ. Bëgg nga ko def sa tànta? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko yeneen jigéen yi ay tàntay jàmbur lañ. Gis nga nit ki moom moo bëgg moom boppam, te yow moomoo sa bopp bay moomoo sa bopp déjà. Comme moomoo sa bopp, munoo am liberté totale. Te liberté, nit ñi dañuy tuddee liberté, des fois du liberté, mais yàqute la, mbonte la. Mooy def lu ma neex ba def comme li animaux yi di def, def bay def li animaux yi def. Te li ñuy tuddee wàllu góor jigéen, góor jigéen existé wulul ci nit. Ginaar góor jigéen gis ngeen ko, muusu góor jigéen wala xaju góor jigéen wala pigeon góor jigéen am na? Est-ce que am na? Loolu animaux yi sax defuñu ko, animaux yi defuñu ko. Ça n'existe pas dans le monde des animaux, ah, wala des animaux, amu fa. Léegi yow nga indi ko ci milieu nit ñi, indi ko foofu, indi ko ci milieu nit ñi. Lan lay tekki? Mooy yëfu dof la, parce que boo demee di def di def di def ba loo xam ne mala yi, rabu àll yi sax ñoom bugguñu ko, duñ ko def. Ba pare nga bugg koo braver au nom de la liberté. Loolu du liberté, mais ak ndof la. Moo tax li bëri ci nit ñi liñ jàppee liberté dof la. Te suñ ne su fekkoon diine ñëwul pour canaliser leen ci, wallahi monde bu terrible la ñuy am. Tey en Europe, en Islande, Irlande ba Grande-Bretagne, Angleterre, tey mi ngi exister ay groupe individu yoo xam ni ñoom dañoo tuddee seen bopp les adorateurs de seytaan. Commencé na am ci yenn réewu arab yi, ñoom dañuy jaamu seytaane. Lan la ñuy def? Mooy da ngay modifier sa kanam. Dañuy gis moom day modifier kanam gi, def tatouage mel ni mbaam xuux. Bakkan bi sax da koy modifier, def chirurgie esthétique, nekk comme mbaam xuux. Nga xam ne yow kanam gi da nga koy xool, nit ki forme mbaam xuux la lay jox, nopp yi mu lem ko comme nopp mbaam xuux. Gis koo xam ne def chirurgie esthétique, yor kanamu xaj, nekk xaj. Nit la nii, mais forme xaj la yor. Des fois day sol déguisement wu xaj, yor geenam mel ni xaj fii nii, ñu jël buum def ko ci baat bi, muy dox ci dëkk bi, génn di dem.
Actuellement monde bi àgg na foofu. Léegi loolu lan la? Est-ce que loolu nite la wala ndof la? Dof ak reewande rek ak ñàkk xel ak yabaate la, mais du ak nit, du nite. Léegi nit ñi nag bàyyi bëgg ñu bàyyi leen ñuy def yooyu, nga xam ne Yàlla bind ay animaux, yow nga ne Yàlla def la nit, nga ne Yàlla man nii laa waroon nekk, xaj laa waroon nekk. Mais loolu mooy xaj nga, effectivement xaj nga. Waaw, monte moo yóbbu foofu tey nit ñi. Léegi nit ñi foofu lañ bëgg ñu bàyyi leen ñoom ñu orienté monde bi foofu. Léegi nag minorité boo xam ne ñoom dañoo yàqu, seen xalaat yàqu, seen yaram yàqu, seen imagination yàqu, seen lépp yàqu, seen wax yàqu, seen geste sax dafa yàqu. Ñu bëgg ñu bàyyi leen ñu yàq monde bi, loolu kenn du ko nangu, kenn du ko nangu. Soo ñëwee di leen redresser, ñu ne da ngeen di restreindre nit ñi seen liberté. Waaye ñun amuñu liberté. Ñun léegi ñun amuñu liberté. Liberté benn côté la, benn groupe nit lu bëgg lu bon ñoom ñoo am liberté. Ñun léegi ñun dañoo am liberté, bugguñu lii am fi ñun. Yow da nga am liberté bëgg lii am fi, ñun dañoo am liberté bugguñu mu am fi. Wala ñun amuñu liberté? Ñun am nañ liberté ñun tamit. Léegi ñun suñu liberté ñun mooy ni nga mel nii bugguñu ko ci suñu monde ñun. Point final. Kon ñoom li ñuy woote ak yàqute la. Mooy l'islam boo ci nekkee da daan li dafa araam, li dafa dagan, da lay tënk. Léegi da ngaa war a génn ci l'islam vraiment ni mu lay encadré, tënk la nii nga libre, loo bëgg a def def, loo sentir def, loo xalaat def, lu la neex nga nekk. Loolu mooy rebelle wu contre li nga xam ne mooy loi Yàlla yi. Foofu lañ lay bëgg a yóbbu. Te jullit bi nag melu noonu, dafa gëm ni man daa am borom bu ma moom, indi ma fi, am fi laps de temps bu ma fiy def, am destination finale bu ma jëm, ñu war maa juger. Damay dox ci règle yooyu, damay dox ci règle yooyu. Mais moom moo sam bopp day nekk ci lu ma neex. Léegi imagineel mbokk yi, aduna bi kan moo ko moom? Këru kan la? Këru Yàlla la. Léegi soo fi nekkee da ngay nekk ci règlement Yàlla yi. Léegi yow boo amee sa kër, tabax sa kër, sa trois pièces, sa quatre chambres salon wala sa trois chambres salon, cinq chambres salon, yaa moom sa kër. Benn waaye ñëw ci biir kër gi, dugg ci biir kër gi, yor tournevis am, jékki-jékki di wekki bunt yi au nom de la liberté. Non, am ñëw, man am naa droit dindi say bunt. Da nga am effectivement am nga droit te yaa moom kër gi yow. Ah, ñëw jékki-jékki commencé diri saaku ceeb bi di ko génnee. Ñu ne déet, mu dem xool sa frigo li fa nekk, def ci mbuus sol. Ñu ne déet, mu xool légumes yi fi mu nekk, mu def ci mbuus sol. Ñu ubbi sa armoire, commencé wàcce yére yi, dem fi ngay denc sa dàll, mu commencé jël. Fi xool fi ngay denc sa xaalis, mu ñëw commencé rocc di jël. Da nga koy seetaan yow, bàyyi ko noonu, seetaan ko ci kaw? Non, man am naa droit dugg sa kër jël lu ma neex. Da nga koy seetaan? Doo ko seetaan. Léegi yow nit nanguwoo ko def loolu sa kër. Léegi Yàlla moom it nga bëgg Yàlla nangu ko moom toog seetaan moom it nit ñëw ci këram, mondam bi nga xam ne moo ko moom, asamaanam, suufam, moom énergie am, Yàlla moom oxygène am, léppam def ko fi, benn waaye ñëw fi def lu ko neex, Yàlla toog di ko seetaan te yow nanguwoo ko sa kër yow. Mënul nekk waaw.